Gàtt ci këru yëglekaay yi. Bi may xëy, dama déglu benn journaliste bu ñaanee, journaliste bu mag la, buy faral di def ay jàngat. Avant élection yi waxoon na yu bari, après élection yi tamit mi ngi wéy di wax. Waaye démb dafa wax lu grave. Ndax dañ ko invité ci benn plateau. Mu toog ca plateau ba ne Matar Ba wala Amadou Ba la de moo nekkoon fii Ndakaaru. Dafa am ñu bari ñu koy wax lu tax jàppalewul Diouf Sarr wala fesu ci, muy défendre Amadou Ba. Di wane ne li ko waroon yëpp def na ko, waxtaan naag ñi mu war a waxal. Ba woo na sax. Li tax ma indi loolu mooy dafa duggoon ci liñ doon wax fan yii yëpp ci presse beeg léeg-léeg ni ñuy titré benn candidat. Candidat bi léegi mën nañ ko wax mu leer, ndax ñu bari élection yi léegi jeex na, mooy Diouf Sarr. Presse yu bari dañoo gis dañ naan yeewu rek di ko titré. Léegi titre yooyu, démb journaliste ba moo ñu leeral li ko waral indirectement, ndax dafa wax ni Amadou Ba li ko waroon def na ko, am na relation bu rafet ak ñëpp, presse beeg nitu diine yeeg ñëpp, wax naa ak ñi mu war a waxal pour ñu jàppale candidat Diouf Sarr ngir mu gagné. Mu wax ak ki ko invité woon, moom it journaliste la bu jiite këru presse, ne ko yow mii ba ci yow mii woo na la pour ngeen jàppale ko. Kooku ne ko déedéet, bu ma dugal. Mu ne ko man woo na ma pour ne ma jàppaleel ki nga xam ne moom mooy sunu candidat, ngeen def tout pour mu gagné. Mu wane ne nëbbu ko, kooku moom nitam la, maanaam Amadou Ba nitam la. Dama ko dégluwaat, toog ne tekk, ne d'accord, comprendre woon nañ, mais gën nañoo comprendre. Ndekete kon la certaines analyses yi naan dañuy analyser ci wàllu politique, dañuy naxasaale. Dañuy toog nga jàpp ne ñu ne ah non, diw karag la, bopp bi dafa baax, li muy analyser dafa tege. Ndekete moom li muy toog di wax yépp, am na ku ne ko fexee la jàppale diw ci sa micro bi nga yor. Kon bu toogee di jéem a jàngat, di wane ne nii la mbir yi war a demee, nii la war a tëddee, diw mi gën a placé, nangam nangam, la muy wër-wërloo yëpp, ndekete benn appelu téléphone waxul nag la ci suufu appel ba. Ndax rek dañ la woon ne jàppale diw rek yem ca loolu moom, loolu rek lañ ci dégg. Waaye ndax am na journaliste boo xam ne dana utiliser à la une ci journaux ci gratuite, loolu sénégalais ñoom ñooy xool ba xam ndax loolu am na. Waaye loolu noonu le nga xam ne nii moom la wax démb, dafa wane ne kon ndekete yoo patron de presse yu ci baree baree bari la ñuy bind ka wax, dañ leen ko bindloo, dañ leen ko waxloo, mais gëmuñu ko te du dëgg.
Ci Yàlla musal, baaxul.
Te ñi ngi nag poissonné wala ñi ngi posone askan wi nga xam ne ñoo leen di dégloo ko liir la ñuy bind. Diw sàngama ma woo, man journaliste bi, woo na patron de presse yu bari, yow kooku ne ko déedéet, man bu ma dugal. Léegi moom mi wax loolu xam na moom, ndax journaliste bu ñëpp xam la, moom xam na ne kon Amadou Ba woo na ñu baree baree bari ci patron des presse pour ñu jàppale candidat Diouf Sarr. Maanaam mi ngi doon défendre Amadou Ba en tant que ku mu xam nekk nitam te nëbbu ko. Défendre gi nag xëy na moo ko yóbbee mu def révélation boobu nga xam ne teg na ko ci loxo yi te ñu bari soxla woon ko te xamuñu ko woon. Mooy wane ne kat bu kenn wax ne jàppalewul diw, dafa toog di ko seetaan, jàppale na ko, wax naa ñëpp ba ci sax ay patron de presse, yow mii woo na la, kooku ne ko déedéet, man kay bu ma ci dugal. Mu ne ko man dem, man woo na ma ne ma jàppaleel diw. Maanaam loolu pourquoi waxoo ko woon askan wi avant élection yi, ne man kat attention, jàngat bii may amal ni di jàngat, wax dëgg fa Yàlla damay jàppale diw sàngam, mais yooyu yëpp waxoo ko. Waaye ñenn ñi comprendre nañ sa tic tac yi ngay teg di jéem a jaay xel mu rëy, ne am na ñoo bëgg a gotti ak am na ñoo bëgg a yëkkati. Mooy li ma waxoon keroog rek, gis nga analyste politique yi ci bari dañuy primé. Léegi gis nga ci daara ji la Yàlla génnee ay analyste politique, ñoom Cheikh Bara Ndiaye toog Walfadjri di wax la ñuy wax, ñu maîtriser ko ak loo mënti wax d'accord ma ak moom lii ak lële yu boo waxee 190 yi teg nañ ci bët. Analyste politique kooku mooy dëgg-dëgg analyste politique. Toog ci télé wax ne nangam ji parti bi diw sàngam mi lii, te loolu mu waxoon tout le temps dañuy delloo si ay vidéo ne moo ne de sëñ Bara waxoon na ko. Aha, jugewul université de, deful science politique de, waaye nag Yàlla may na ko ràññeek xàmmee ku takk ba nga xam ne lu mu wax ci politique bu dee 100 la, 90 yi ñu teg ci bët. Analyste ya génnee ci université di wax lu ñu wax mu dàqu.
Moo lay wane ne xam-xam wallahi nekkul dem université yenu ay diplôme ñëw toog. Waaye yu'til xikmata man yasha wa man yu'til xikmata faqad utiya xayran kasira.
Faqad utiya xayran. Dëgg la.
Sunu borom nee na sagesse, ñaw ak ñor ak ku ràññee maa koy def ci ku ma soob. Waxul ci ku jàng ak ku yëyi diplôme, ku ma soob laa koy def. Nee na ku ma jox xikma jox naa la yiwu bare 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 bare. Te nag gis nga Yàlla ci biir borom xel yu sell yooyu muy tànnee xalaat yu sell yooyu ñu koy wax mu dëppoog la nga xam ne moo war a nekk. Li leen koy may bokk na ca amul ay enveloppe ba ki wootee ki nangam yu nekk ci ginnaaw yooyu, mais lu ñëw lu naturel la.
Insha Allah.
Ba tax na yu bëri coxo-coxo gi ma waxoon keroog, coxo-coxo gi day jeex de. Toog jàpp ne làkk tubaab xoju moo war a tax nga toog wax ak sénégalais yi lu tegee ñu dégg la. Coxo-coxo yooyu mooy jeex. Sama genre gi yey toog sol seeni bolok, sol seeni maxtu, takk seen koppati, toog di wax ak sénégalais yi la ñuy wax ak ñoom ka génnee université mënu koo dégg.
Def seeni tëdd néeg.
Pour wane ne coxo-coxo gi dafay jeex. Loolu il faut que ñu yeewu ci. Ni yenn politiciens yi demee retraite, noonu la yenn analyste politique ak yenn soi-disant journalistes yi demee retraite. Déjà nguurug Abdoulaye Wade bi mu jeexee yóbbaale na journalistes yu bari retraite. Ñu doon woote ne ñooy ngandi journaliste, jaay na ñoo mën a bind, ñoo mën a analyser, wane nañ ne ndekete yoo Abdoulaye Wade mañ doon attaqué du dara lu dul poste lañ doon wër. Wade leen jël moo tax ñu koy attaqué. Ba Macky ñëwee jël leen, noppi nañ, damm nañ seeni xalima, tëj nañ seen gémmiñ.
Subhanallah.
Ah oui, bien sûr. Abdou Latif Coulibaly gisoon nañ ko fi, ana mo tey damm na pilimam. Moo daan génnee livre tout le temps, révélation bu nekk mu def ko ci nguuru président Abdoulaye Wade. Ñu bari di ci informé woon ndax dañ ne kat ku am xam-xam la te li muy wax ba léegi nguur gi kenn mënu koo dindi. Ana mu tey? Ana Souleymane Jules Diop ca Canada, chaque mardi mu toog def dégg-dëgg, def ay révélation, ñu naan eh Jules Diop ana mu tey? Mi ngi ne muut noppi. Ñooñu dem nañu retraite ci wàllu journalisme. Waa kay dafay continuer vague bi, day continuer. Gis nga wal mii di ñëw nii, ñu bareeg yu bari lay yóbbaale. Te wal mi nag mi ngi ñëw ak doole joo xam ne bee boo ku nekk na waaj, ku ne na waaj. Wal mi ku sampuwul ba dëgër da lay yóbbaale. Bojo bojo yëpp niñ koy waxee ak mboco rocc yi, mboco rocc yi, mboco rocc yëpp lay yóbbaale.
Kii moo ko bojo bojo yi kenn bojo bojo yi
Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Ba tax na lu ruslu la, waaw, te lu ñaaw la. Te nag Yàlla mooy pëlleelee gémmiñ di ko wax loon ni te du ko tey. Man en tant que ki nga xam ne jàpp nañ ne dama toog neutre di analyser, ndekete yoo dañ maa woone jàppaleel sunu candidat bi, woo ñeneen ñu bari ci patron de presse jàppaleel sunu candidat yi. Waaw kay, ndekete looloo waraloon ñuy gis à la une yu xumb yi, Diouf Sarr mobilisation bi mu def, borom Ndakaaru nangam nangam. Loola ñu doon wax bu doon dëgg tey mooy gagné.
Allahu akbar.
Kon war nañoo jàpp ne du ay patron de presse léegi ñoo mayee ci tous, mais askan wu ñor wi juddu 2000, goney 2000 yi ñu ngénte leen alternative, ñu yori carte 22 ans tey. Ñooñu màgg nañ ndax dañoo xam njëriñ, dañoo juddoo ci année bi nga xamee ne ci lañ xamee luy njëriñu carte. Ndax PS 40 ans Ablaye Wade ñëw teggi ko ci xob, xale yi juddu ci loolu waaye xam nañ njëriñu xob waay.
Wallahi dëgg la.
Ñooñu nag dub sëriñ, dub imam, dub journaliste, du patron de presse, du yaay, du bàyyi ku leen di orienté ci kuñ bëgg la votel.
du kenn.
Ci biir kër gi ngay nekk ak sa yaay ak sa papa, mu votel ma Samba, nga votel ma Demba. Xale yi léegi foofu lañ toll.
Ñu
Te
Mu ne ko
jàpp si ñàmbur.
bu njëkk démb ku sa baay waxoon nga votel ko, moom ngay votel.
wuy ma, xanaa sa papa moo lay jox nga añ, mu ne ko yaay vote nag du affaire papa ak yaay.
Wallahi dëgg la.
Jeex na. Xale yooyu ñoo juddu tey.
Loolu xew.
Ñooñu du ay patron de presse yooyu woo naan jàppaleel diw, ñu toog di jéem a naxasaale mooy tax ñu votel ma Samba ak ma Demba. Jàngat la woon boo xam ne nii mënuma koo ñàkk a wax, ndax nag dafa doy waar lool. Dégg bi ma déggee wax ji dama ne tekk, ma ne attention, kii lu ko wax loo wax jii nii, diw sàngam du ma nëbb, man moom laa féeteel. Te yow avant élection yi wane woo, avant élection yi daal ñu ngi lay gis ci plateau ngay def ay jàngat, ñi comprendre comprendre nañ, mais ñeneen ñi comprendre nu. Ba tey nga xëy génn ne dañ ma woo man ne ma naa jàppale diw.
Te.
Léegi waroon na leeral moom naka la jàppalee kooku, nan la def, ndax dafa bind article, ndax da doon toog ci plateau yi di wane ne sénégalais yi dafay analyser, fekk dafa am ku muy campagne la mu déet. Lu yàgg wane lu të feeñ daa yàggul.